Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm, kàddu yi fekk leen ci jàmm. Du ñaan buur bi subhaanahu wa taala, yal nañu Yàlla fajal aajo yi, saxal ñu ci njubam gi, jubal njaboot gi, jubbanti société bi, teg leen ci yoon yu mu bëgg, ndax mooy li ñuy arrangé. Waaye liy génne ci kër yi tamit, ñi ne ci biir kër yi bàyyi ko xel, ndax ñoom kat ñoo sos société ba. Liy génne ci kër gi mooy dajale nag, mooy dajaloo société ba nekk ca. Kon tamit ñi defar ci biir kër gi, tabax ba mu yegg, ñu sànni ci société bi, nañ ko bàyyi xel ne fu société bi tollu rek ñi ci biir kër gi la, ndax fa la mbir ma di jóge. Tey nag macha Allah, ñaari soxna lañ, ñu bàyyi xel kàddu yi ak dund gi, di wax ne mbokk soxna, àdduna amul solo, lu gàtt la, lu tuuti la, lu ñàkk solo lool, waaye am na solo ci ki nga xamante ne daf koo dunde ci ni ko boroomam bëgge. Am na solo ci ki nga xam ne day nangoo muñ jafe-jafey àdduna. Am na solo ci ki nga xam ne day jaamu boroomam te du ko bokkaaleeg dara. Am na solo ci ki nga xam ne doyloowul kenn ku dul buur bi subhaanahu wa taala, waaye ragalul kenn ku dul Yàlla. Doyloo suñu boroom nag day feeñ ci sëg dund. Dund gi bu ñu ko waxee mi ngi ci biir kër gi. Jaam bi lu mën di xew ak nu nit mën di mel ak xel mu ko Yàlla mën di jox, alal ju mu ko dénk, kër gu mu yor, oto bu muy dawal, nit ki dafa war a doyloo li ko Yàlla jox. Mu néew, yow yëgal na yow loolu moo gën ci yow, moo tax sa boroom jox la ko. Mu bari, yëgal na jox na la ko, waaye am na lu mu ci namm. Même yow moomee mu jox tuuti, dafa am lu mu ca namm. Kon ñuy bàyyi xel suñuy xéewal yi jóge ci borom bi, te benn dong bu ko ci téye, jaam bi daal di jaaxle ci saasi. Kon kiy gindee mooy kenn la, muy borom bi subhanahu wa taala. Ñaari soxna yii nag dañoo bokk kër, waaye avant la ñuy wax. Mbokk yi, Yàlla dogal borom këram doon ku bëgg ay soxna. Loolu day am ci góor ñi, dañuy bëgg lool ay soxna. Waaye loolu foo ko fekk dañ naan jigéen ji bu bañee ku ko fekk si nag, kooku dina sonn. Yow sama mbokk jigéen, ndax yëg nga ne góor googu yow dong doyoo ko? Ndax yëg nga ne li nekk ci yaramam yow dong àttanoo ko? Ndax yëg nga ne yow yaa ngi bañ lu la sa borom bind? Lu mu wax moom kaddu borom ngi bind ko ci alxuraan, digle ko ci góor ñi. Yow nga dindi sa kaddu borom teg feene kaddu gi moo fi am. Kii nag saa buñ ko takkalee rek dina dem. Waaye mbokk yi, li ñuy wax rek, nañuy xëcc rek, soo xëccul day, buñ dee xëcc rek wallaay bu daggul dina ñëw. Moo dal soxna si, mu naagu lool nag, bari ci jigéen ñi, jàpp ci ay mbir yoo xam ne neexul sa boroom, nga dund ci sa merum boroom lu yàgg te yëgoo na yow yaa ngi ci lu kenn xamul. Naagu lool ba ne saye ndegam def na ñetti soxna mu dem, ku mindi rek yoon wi ma jaar rek laa koy jaarale, sama kër duma ko bokk ak kenn, sama borom kër mënuma ko, dama fiir. Jigéen ji bu ñu ko laajee dane moom dafa mënul karaji bunt boobu tëj karaj, nee na lool ci xol bi day mel ne dañ koy tëj. Te boroom këram berul kenn ndax dooleem yëggul foofu, waaye nag ku bëgg ay soxna la, waaye nag tabax na këram ba ku ne mën a amum néeg, waaye daal moom nee na ay gi buñ ne xëcc ca bunt bi ne ko karaj caabi ji, nee na karaj ji moo ci xol bi lay tëj, moom day mel ne moom mooy sellir bi. Mbokk yi, ñu dal te xam ne li ñu bokk mënuñu ko séddoo, yàgg-yàgg bokk rek, loo bokkul neexul, ndax yow rek ngay xam guubi neexul. Boo toggee taaj kenn jóg na neex na bari na, kooka xam na la mu saf. Keneen jóg ne wallaay neex na bari na, ah tey de moom wax dëgg Yàlla moom sa añ bi am na yoon, yal na la Yàlla fay te yokkal la. Keneen ñaan ñëwaat na macha Allah, yàlla Yàlla barkeel njaboot gi, li ngay wër ci ëtt bi yàlla na la ko Yàlla defal. Ñaan yi bokkuñu de, te ñetti nit wax nañ. Kon loo bokkul neexul. Gis nga ki mënta bokk, ndeysaan, li ñuy njëkkee ci moom mooy yërëm ko, ndeysaan, Ndax bokk dafa war a am, même bu dul wujju bokk day am, ndax bokk nga ak nit ndey ak baay, kon yaa ngi bokk. Macha Allah, séddoo nga ak nit ki, am na loo am, aajowoo lool koo ko bokkal pour ngeen mën ko séddoo, pour nga attan ko, kon yaa ngi bokk. Bokk gi Yàlla digle na ngay jullit na lii du fi amee, ba am ñetti yoo xam ne ñépp génn ci say méthode. Waaye def lu bon ak di ko damoo ak naagu dafa am pertement bu rëy bu ci nekk, waaye am déception bu mag buy dal ki ci ki nga xam ne moo ko doon def, waaye tamit yóbbu sa pouvoir royukaay bépp lay effacé. Lu mat a bàyyi xel mbokk yi. Sëriñ bi ñëwaat ne ko man de damay waaj a takk soxna. Mu ne ko waaye yow moom xanaa amoo dara looy xool, xanaa say xarit moom amuñu lu ñuy seetlu ci yow, nawoon fo woon rek te doo tàyyi doo sonn, man sa 500 000 yi ngay wër di may rek laa la yërëme, man nee naa la dama laa mënta bokk kenn, nga ne ma nag du ma yor benn soxna, takkal la fi nekkoon rek a fi ne. Sëriñ bi daan ne ko baax na, naa jël rek samay 500, xëy na bu yàggee dina am, dina Yàlla dina ma tasale ki ma bëgg. Te yow li tax loolu mooy yow say responsabilité yi ne ci biir kër gi da nga koo matalewul, da nga cee néew doole, li nga ci xam bariwul, moo tax koo seen ñaaw njort ne su ma ko yoree moo may gën a moo may raw. Yow bu dee kër gi lépp ay jànq koy def ak boy yu bale, ku mu fi indi yor nga sa xaalis nga fexe ba def naka su dul noonu ba able, wala nga dawal technique boo xam da cay nekk ak yow ba far dem yoonam. Waaye bii maa ngi ñaan ci kattanu borom bi yal na fi sax. Maa ko gisal sama bopp, maa ko tànn, maa ko bëggal sama bopp, sonn ak soxla sama bopp, nekk góor am luy pouvoir bu nekk ci sama yaram ma di ko yëg, ma bëgg ma ci jàppale. Yow daal tey demal def nga ndam ne nag ku ma fi indi nga dàq ko, kii nag mooy ñeent, boo jàmbaaree rek fii laa koy xamee. Mu ne ko ah yow moom changé nga di, mosoo maa wax maa ngi takk jabar tontoo nii di, waaye nit lu mu mënul ak yoon wu miinul, waaye ndox du bàyyi yoonam. Li ma la mën a xamal daal mooy lu ne wax nga ko fii ak say rakk, ñeent ñett yi nga takk yépp lu ne wax ngeen ko, waaye teewul am na. Man nag sonn ma ci, xëy na foofi ma manqué ngay wëri yow na yow yee da ngaa yëg na yow la ma ca man li ma la ciy defal da nga koo xeeb. Sama liggéey laa nekk te kenn du ma déranger te mënuma bokk ak nit borom kër, te dama fas yéene toog ak yow, loo ci bañul bañu ma ko ci. Waa ji wax moom yéen mbokki soxna yi koy déglu bi vocal, kii moom ci ban génération lañ koy boole? Génération weddi lu boroomam wax ba pare, génération est-ce que kii jullit la? Ndax képp kuy jullit lu borom bi digle da nga ko war a nangu. Génération ñàkk gëm sa bopp, génération tiit sa bopp, génération ñàkk a liggéey devoir bi la war ci sa borom kër. Loolu dafa bari ci doomu aadama yi. Yenn rëg-rëg yi wujj yi ñàkk wul sa bopp dong la ñàkk liggéey ci sa borom kër, bari ay manquement moo koy def nit. Waaye nag tey la tey lu jot yomb, te bu koy indi moo koy defaral boppam, xam fi mu koy jëme. Bi jóg góor gi jógee foofu nag ci jigéen ji nag ñëw dem ci ki mu war a takk reere ji fa. Bi mu ñëwee mi ngi ko fekk sañse ba mel ne bu ma la ko waxati. Xale bi macha allah tabaarakallah, moom liggéeyu macha allah, waaye liggéeyu kër la man ci lañ ko yar. Waaye nag am na bureau boo xamante ne macha allah fa lay dem, am na lu mu fay, luñ ko fay liggéeyloo, ñu di ko fay, waaye dafa dagg loola daal di sëyi. Bi mu ñëwee ci guddi googu ba reer ànd ak benn xaritam, reer ba neex lool, kiimaane lool. Mbokki soxna yi, loolee di reer ba xarit ba gunge ko, ñu toog di waxtaan. Mu ne ko man dey kontaan naa lool, wallaay sama xarit bi aka mu koy yéene soxna su baax, soxna su ko tënkul, yóbbu fitam te matalewul, mu am lu mu bëgg lool ndeysaan, bëgg koo dund. Yàlla na ci Yàlla dimbali tey ba lii nekk loo xam day sax. Ba mu dem xale bu jigéen bi woo ko, laaj ko ci dundam lan la manqué. Sëriñ bi limal ko ndeysaan, waaye nag da daa nëbb nag mbon mboni soxna soosu, wax ko ko. Ba muy wax da ko jiital na ko sama jabar du ma ne mukk dafa bon de, du ma ne deful lu baax de, du ma ne téyewuma, Ndax la tolloog xelam ak xalaatam moom mag ma koy defal. Waaye dafa am lu ma bëgg mu yokk rek. Muy daal bëgg naa wéttal lool, bëgg naa ku set lool, bëgg naa koo xamante ne damay mën a toppatoo. Saa bu ayee ma yëg na man mii soxnaa génn sama néeg bii te respecté ay fanam ci man. Am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ayeetuñ, dinañ delloo seen borom kër seen buntum néeg 5 weer duñ fa jaar. Saa bu ñu ñëwee rek lal ba mu jekk parfum ne mott dem tëri, defe ne kan sëñ bi lañ koy def seen bopp. Góor du màgget, bu amee 70 at boo ko joxee xale bu ndaw jànq mu lijjanti ko tegal la ko nee. Kon jigéen ñi dañoo war a bàyyi fi ñuy gaaw a yeggale seen bopp te xam ne loolu kenn du ca màgget, devoir la boo war a joxe. Mu ne ko daal foofu laa mën a yem ci ku mën a jëli, waaye nag yow de yaay ñeenteelu soxna bu ma dugal ci kër gi. Naqari na deret, ay manquement bari na, ba pare kenn du ko fekk si. Mu ne ko loolu de du dara tons, mën naa kaa res de, ndax man kër gi li ma fi dund ci metit, defe naa ne su ma génnee dama daa wax su ma génnee du ma fari tànk, ndax mettit bu ma fi dund, ndax toskare goo xam ne def naa ko fii, teg nañ ma luy xeetu liggéey ak naqar ak yu sew sewaan, dund naa ko ba sama xol fii ne miin na ko saye. Kooko defe naa mënumaa teg dara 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 lu may yëg, bu dee ci méthode boobu rek la koy jaar. Munta tëral plan boo xam ne duma ko xam. Te man de dama daa ñaan ki may njëkk a takk am na jabar, ndax sëy rek laa bëgg, te dafa nekk loo xam dama ko bëgg ci sama xol. Nit ki nag moom li muy dund bu ko bëggee, mbokki soxna yi ak lu mënti doon rek Yàlla da ko ciy dimbali. Fii ko fi jàll la nga ngëb nga bëgg, bu dee njaay la, bu dee commerce la, bu dee baax la, bu dee maslaa la, bu dee yaatu, bu dee loo ngëb rek te sax ca nekk def ko sa mission rek, Yàlla da la ciy dimbali. Kon foofu liñ fi wax mooy soxna yi, loolu kooku ku néew doole la. Ki defe ne moo man ñëpp, kooku néew na doole. Kiy wuti ndimbal ci ñeneen ñi, kooku néew na doole. Ki nga xamante ne jullit gi nga xam ne moom la ko Yàlla teg, moom loola doonul lu kontaante ci moom, mu dem di dindi suñu borom jël keneen, kooko néew na doole lool, waye di lool ndeysaan. Ñàkk gëm Yàlla dafa metti ak réer la. Mu ne ko loola du dara, waaye li ma lay ñaan de mooy sama plan bi ma bëgg a duggee ci biir kër ga mooy res kër ga. Mu ne ko res, mu ne ko ñaari fanam ak sama yos laay boole, dinaa ko noppal ci kër gi ba mu xam ne noppal naa ko. Xam nga lu tax? Mooy sa kër ni nga ko waxee dafa diisul. Man li ma daa xëy di liggéey mat na ko 2 ba 3. Kon su ma demee ci kër googu dinaa ko mën a res. Te moom Yàlla may na ko doom ju góor joo xam ne am na 24 at. Defe naa bu amee 25 ans rek nga takkal ko soxna, wala 26 ans. Mu ne ko loola kay du ci yegg, ndax moom mi ngi ko doon junju sax, waaye yaay ji moo ma jaaxal, goro bu ma ko indil ci kër gi ba may ko jàmm, ndegam man mii di bàyyi maa mënta dund jàmm ci moom sàkkaa moom. Mu ne ko 2 at rek laa koy gérer, nga takkal ko goroom, ma am ku may ay loolu wax ji jeex. Waaye gis nga kooku méthode am mooy fas yéenee resal ko rek, moom mu féetewoo sangu ba set, nga di ko wooye yaay, di fëgg buntam muy ñëw di añ, macha allah, fu mu bëgg a dem dem, bu ayee nga toggal ko ba mu neex, bu fekkee dalaa bàyyee marché ba sax nga jël, te lu mu la jox nga dem, te boo ayee dolli sa bopp. 2 at nga koy liggéey rek lépp jeex. Lu mu métti métti nag ma jàppale, te bul bàyyi mukk, xamal ne lii moo ñu mën a may ñu toog fa ak njabootam lépp dinaa leen xëcc, xam naa nu ma koy defee ndax dama ciy dund. Mu sëyi mbokk yi jël njël ba ñaari fanam jàll. Ah, ndaw si tiit, yi xeeti bagage, yi xeeti napp, yi xeeti sañse, yi xeeti wax yu neex, xam kàddu dégg ko, xam yan heure ak yan place, xam nu ñuy dabe magam jëmm. Daa jommi tëdd ci lalam bi ne ah, li ma daa def lépp de def naa ko, waaye ci jël njël gi de ci la bal bi daan tàkk moom. Wax yi naqari yi commencé moom borom këram, waaye kii de jël na njël ba pare moom daa mel ne moom wax ju neex jee départ. Ah, Yàlla bu ma wor li ma daa def mukk.
Ah, kii sax de ni mu dugg see daf ma yéem ci méthode bu ma nuyoo, ci yar, ci ay teggin, ci ñëw nangu lool, daal di nërmeelu ci saasi. Ba set jot mbokk yi, mu fégal teel a yeewu lool kër gi. Balaa dem marché dina def lépp ci kër gi ba tegal ko ndékkeem ci table à manger bi mu fi fekk. Ak njabootam ku génn rek mën na la demal ndékki, ndékki laa ngi noonu ci table à manger bi. Léegi nag dañuy changer. Yéen xam ngeen samay doom ngeen. Ku ci yeewoote xëccee sa chaise nga ndékki, waccee sa moroom mu ñëw, ku ci yeewu rek nga daal di ñëw. Bu lalee ba pare day dem ba ci moom, mun ko ah tandiw, mun ko ah, mun ko pare naa ndékki, mun ko waaw macha allah, yeel xale yi ñu ñëw ndékki. Doom ji ndaw ji yeewu di jooy, mu ne ko fëkk na ko pa mat ca duus ba bomb ko ba mu set, mu daal jël sarbet bi laxas ci sëppeel ko nag tata solo ko yére ba mu mën a ndékki. Xam nga xale moom bu yeewoo rek day daal di bëgg sangu. Mu ne ko ah yow de jërëjëf, man mi nga xam ne maa ngi doon seet nu may jógee sax ba bomb ko. Mu ne ko ah man de dama la bëggoon a demal marché sax bu fekkente ne kii woo. Mu ne ko ah dinaa mën a dem marché, marché bi moom day metti di mbaa danga ko man. Mu ne ko laay loolu du dara. Mu daal ne alhamdulilah am naa ab jànq man, kii sax ay tane. Yow de nii nga ma dugge boo moytuwul danga fi toog, ndax man dara doonu sama problème mooy ñàkk a mën a togg, ñàkk a sawar, ñàkk a xam ni ñuy waxe. Te bu fekkee yooyu yëpp bëgg nga ma koo nangu muy togg, ku fi ñëw xam ne yow yaay togg, te xam naa ne sa ñaari fan yi passé gone guñ yarul du ko man. Mu jox ko dépasse ba ñu daal di continuer. Xale bi di togg di yekk, kër gi di set. Bu tàkkusaan jotee day génn teg fi woy minaas kër gi ba bég. Néegu borom këram moo koy raxasal ba mu set wecc, mu taalal ko cuuraay, fëgg ko ne ko tata caabi baa ngi nii, damay sangu ji. Tata moomee yóbbu reer lay def, lali nàppam, lal yóbbu néegam, jël bool bi jox ko. Bu paree fëggi tànkam, tëdd ak museem ñaari fanam fégal, mu rànguwaat beneen bi. Borom kër bi ñëw ne ko da ngay wut jànq boo xam ne nii dalay dimbali ci kër gi. Mu ne ko waaw dinaa ko ut, waaye teel na, dama koy won fi ma manee ba pare, ndax dafa am lu ma jël muy décision bu ma jëlal sama bopp te bëgguma nga dugg ci léegi. Baal ba mu xam kim yor. Waaye mbokk yi, bu xel doon jaay day lambu ci ñi nga xam ne ñoo sut ku ñu nekkal. Moo tax bul damoo mukk sama xel a sut ki ma nekkal. Man nga koo gis mu tuuti mbaa mu doon ku néewal àdduna, nga ne kii xamul dara, naa jaar ci kawam jàll. Waaye fekk na la Yàlla dëxëñ ca moom, bu ko utiliser yow nga toogi ne. Moo tax nit feek gisul ku mu gis def ko ne boppam, kooku nitewul, day nit nitlu. Mbokk yi, soxna si roof na ko ba dépense bi ñëw na ci loxoom. Gone yi macha allah, seen yaay nim naqaree woon ak nim leen daa def, loolu amatul ci kër gi, mbir yi daa yomb ndax organisation ak patt moo fi nekk, bëgg ba jeex tàkk. Jigéen ju seey ci ay jaar-jaar yu metti, foofi mu dugg la mu fa fekk dafa mel ne kuñ dugal moom jannatal àdduna, ndax lam doon dund moo plus fort li mu fekk si ci biir kër gi. Gaa yi looy xeeb ak di ko bañantu, am na ku ne siiwa jot ko. Soxna si moom la mujj taseer, xol boo xam ne muñ na fa mu jóge ba seey, lépp luy baati naqar récupéré na ko, loola jeex na. Bi mu ñëwee fi dafa mel ne dañ koy jële fee rek ñëw sërxal ko. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kooko yëgul doom, yëgulub liggéeyub kër, daa di ràngu na alhamdulilah, ndax lu mu doon liggéey fee rek fii benn kese la fi def ko du dara. Moo tax soo ko mënee rek doon jeeg, triple jeeg, kenn du la yeb. Nit ki fiñ koy bunt bi ñuy yebee jeeg mooy bunt bi nga xam ne jeeg bu mënul dara, bu préparé wul boppam ak loo mën di yor nag. Kër la ñuy respecté soxna, waaye du ay kayit. Kayit yi ci la de, kayit yi ñoo ko fi indi ngir suñu am amu bopp ak suñu dimbandiku bopp. Mais li nga xam ne moom lañ moolee jigéen moom mooy res kër ak la ca war lépp. Moo tax it catastrophe yi am ci biir góor ñi ak jigéen ñi di am. Kii lu tax ñu takkal ko mooy macha allah ki mu yor day liggéey, waaye responsabilité ba mu war a am ca moom amu ko. D'abord mënul këram, foo ko fekk ma nga jaxasoo, du mën a toggam, Du setam, du mën a organiser, ba pare nag xam ayib yooyu ci moom, ba pare nag ku fi dugg du kenn du fi dugg. Lu tax? Mooy ku fi dugg dominer ko. Léegi nag la ko xel ma may mooy koo xam ne day ñëw nag moom nangu kër gi nag muy set, togg yi di neex, ku mën di ñëw it moom ku mu bëgg a indi dina la mën a indi, kenn dutu ko wax dara. Léegi nag mu féetewoo macha allah, yow loolu buñ la ko defalee koo génne dañ naan la yow ah yow ab jànq lañ la indi. Man na xawma loolu ku koy nangu ci àdduna, fekk na piège la. Dafa am ñoo xam ne sëy la ñuy def ba seey, defuñu sëy grand bu saa bu leen neexee wekki ko dem seen yoon ñëwaat sol, déedéet, riig rek lañ xam ndax seeni jaar-jaar. Yow nga yor lu riche man koo lijjanti, téye sa borom kër bu baax di def ci moom loola ak loola. Gis nga jigéen bu dawee responsabilité am day fés, te gis nga góor responsabilité am bu ko dawee du gaaw a fés, ki ko mën a fésal mooy jigéen. Ñaar yooyu yëpp moo ko moom. Nit ki balaa ñu ko respecté ak liñ koy wege mooy res këram ba ku ko fa fekk nawloo ko, ndax kër googu ci ngay yar sa njaboot, ci ngay def li nga xam ne moo jëm ci sa borom kër, ci la lay respecté. Ndax góor moom loo liggéey liggéey, loo fayeeku fayeeku, moom loola yoonam nekku ca. Doo dégg na big na ca, big na ca loola, dara du ko ca naqari ndax ca la la fekk. Mais moom la koy bigloo mooy la ngay def ci moom. Kooku moom ñun ñëpp ko war a waxtaane, moo taxoon Yàlla ne toog leen ci seen kër yi. Kon lii fi yokk nii ñoo ko fi yokk ndax bëggi-bëggi àdduna, waaye du suñu mbir. Ba ñu ko wàccee sax la problème yi ñëw. Waaye mook soxna si, mook soxna si ba soxna si téye kër gi. Xam ngeen da doon wax ku ñëw demal, moom nag far dañoo jël li nekk ci moom lépp. Mu daal di ciy dund 2 at, ñu wàccee goro bi, goro bi ñëw. Ñoom ñaar ñu nekk ci kër gi lépp di jàmm ba tey xale bi jël ko mel ne moom lañ wàcceel goro bi. Léegi moom jëlul kër gi dirise ko, ki wàcc ci kër gi dimbaliwu ko, moom lam doon daj far na wàññeeku. Mu toog na boroom këram, ah mu ne ko toog ba sama soxna am 2 at ci kër gi te coow jibul, dara jibul, man de sant Yàlla laay def. Ma diw mbaa yëg nga ne dama day jóg guddi di julli, waaye dama ko yokk ndax tal naa ko, sama yaram day féex, sama xel féex, macha allah tabaarakallah, dal lool, sama xol dal féex, sama njaboot féex, ma am fier tey njaboot, fier tey sama kër. Man nit laa ko xam, dama bëgg kër goo xam ne day yaatu, set, organisé wu, jàmm ne ca. Man duma nitu mbedd, man bëggumay dem ci kër nit ñi lu bari, man noonu la ma Yàlla bindee. Mais da nga daa toog fii di xool kër gi ni nga ko liggéeyee ak ni mu mel ngir ñàkk organisation jigéen ju baax. Góor mën naa tabax, mën a defar ba kër rafet, waaye kër bu dee dëgër, peinture ya di set, jigéen a. Ku fay ñëw du tiit, jigéen a. Fu waay dem yàkkamti faa dellu si waat, jigéen a yaatal, mooy setal, mooy organiser, te moo fay def la nga xam ne ku fa ñëw dangay sawar a yegg si waat. Jigéen ju baax mooy réussir góor ci àdduna. Góor goo gis mu réussir baas bu mu dugg ñu di ko tàccu, jigéen ju baax la yor, Yàlla may na ko ko. Soxna day bari jikko yu baax, mën a rafetal, waaye nag yor conteneur muñ tasaare ko ci biir kër gi. Mujj na gone yi kenn ku nekk day fëgg tànt nangam, kenn du def lu mu yëgul. Saa bu yëkkatee dara mu ne ko indi, booba ba mu ko koy jox ma nga jàpp ne am bi ndaanam la am ci kër gi, fekk na ma ngi koy nax. Te kee moom demul fenn, moom ci kër gi la yam, amul beneen liggéey bu muy def lu dul nekk ci kër gi. Sëriñ bi macha allah lu mu bëgg moo ko yàggal. Ba mu demee ba récupérer yëpp, keroog ba gorom dikkee dana ko ah sa goro ngoog, ndax moom ko dafa dugg ci biir kër gi wàccee ma. Moo tax kersa, koo gis mu ñàkk kersa, fexeel ba am kersa ci diggante sa digganteeg moom. Na fexe ba kooku ñàkk kersa, kooku fexeel ba liggéey ci moom loo xam ne kersa la ba duutu mën a wax. Xale bi daf koo sakk. Na nga topp ci ginnaawam comme ni mu toppee woon sama ginnaaw. Wàccee na ma 2 at ngay doog a dugg ci kër gi, kon mooy sa goro, sa goro ngi nii, ndax yow dangaa ñëw def ma goro. Macha allah, démb ñoo ngi woon ci boobu nettali muy jëflante yi ci biir kër gi, waaye ñuy jéglu bu baax ci dagg giñ ko dagg, ànd ak loolu yépp muy ay mbir rek. Waaye mbokki jigéen ñi, gis ngeen histoire bi, li ñu ci jublu rek ak liñ ciy jàngate mooy nit mënta nekk rek occupé lépp, loo bëgg rek mooy am. Lii du fi amee, te saa su ne Yàlla jay la ba nga am ñett yoo xam ne dem nañ, nga ne lii moom nii laa koy saxal rek, nii lay continuer. Booba suñ boroom da kaa soobul ngir mu jeexal ko. Gis nga mbir saa bu ko soobee pour mu jeexal ko, la koy jeexal moo koy indi, dutoo ca man dara. Yow sax sam xel da koy réeral ba du yegg fa nga defee ne fa la. Kon ñuy bàyyi xel ci li ñuy def ci biir kër yeeg li ñuy teganteeg li ñuy bàyyi. Dund googu muy dundal borom këram, manquement yu bari yooyu moom soxna si mooy tax day bëggul kenn ku koy fekk si. Waaye tey nit fekk si na ko te day nangu dëgg, ndax li mu doxal ci digganteem mooy ab yar ak i teggin, xam boppam, xam lim bëgg. Ndax am na genre wujj yoo xam ne boo nërmeeluwul ci seen kanam doo jàll ca fa nga jëm, te benn at ngay nërmeelu rek jàll fa nga jëm. Moo tax ndax am xelam ak pouvoir am bu mu defee ne am na ko moo koy nax. Waaye koo gis mu bëgg a ñëw ci kër fekk fa nit ñépp ne kii de moom boo doo fi toog, daa di la nërmeelu rek indi beneen méthode bu bees. Mooy lépp loo xam ne mi ngi ci kër gi rek, boo ko mënee resal, boo yoree xol booba resal, day dem ba kersa moom bu juddoo rek wax ji jeex na moom. Kersa moom fu mu juddoo mooy wax ji jeex na. Kon yal nañu Yàlla di sàmm, Yàlla mi nga xam ne daal moom moo am moo man, yal nañuy sàmm, waaye yal nañ teg ci suñu tànk bii lu ñuy jëriñ lu dul ay loraange. Nit doomu aadama dafa amul, mënul, xamul. Lii lépp dafa dal doomu aadama, feebar bu metti la ci ñépp. Ndax di fëgg sa dënn naan maa man, di fëgg sa dënn naan maa am, fëgg sa dënn na man maa xam. Boobee nag nga gis ku la gën a xam, ku la gën a am, ku la gën a man. Nañ leen rafetal li ci biir kër yi, yaatalante. Nee naa leen Yàlla du bind ci jaamam lu gënul ci moom. Kër gu nekk natt ba mu fa wàccee dafa xool ba xam ne bopp yooye attan nañ ko, ndax moo ñu gën a xam suñu bopp, mu teg ko fa. Incha allahu foofu lañ koy yemale, dinañ ñëwaat ci beneen tomb ci biir kër gi. Ñëpp rek nañuy xam ne àdduna day jeex, benn buur moo am muy Yàlla, fenn lañ war a jëm muy yoonu borom bi subhanahu wa taala. Yenn tere lañ war a bàyyi muy tere borom bi subhanahu wa taala, topp ay ndigalam. Moo ñuy may jàmm fii, may ñu ko fa ñu jëm. Yaatalante, ubbi xol yi, nuru li nga xam ne moom la ñuy dund di ko woote woo muy jullit. Jullit bu jigéen ay jikkoom ay rafetalante la war a doon, muñalante, jéggalante, bañ a xoolante li nga xam ne mooy paase, waaye xoolal li jëm ci yow te rafetal ko. Loolu mooy maye jàmm, bokk ci yarub njaboot gi ñu am ci bàyyi ci xel te xam ne ku nekk rek sa bopp ngay liggéeyal, kenn deful lu la mooy. Yàlla moom maandu na maandu goo xam ne ku dëkk ci bale mbaa ci minaas mbaa ci togg sab kaye lañ koy bind, waaye ka dëkk ca nelaw it nelaw rek lañ koy bindal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soppe yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci suba gi, di leen ziyaar, di nuyu mboolem kuñ fekk ci bunt bi rek. Jox nañ la suñu ñaari loxoy xol nga daal di jàllale ci ñëpp. Li nekk sketch bu gàtt muy nettali bu neex ci heure yii. Yeewu nañ ak jàmm, sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñaar ñu bokk borom kër a ngi ni jàpp lu ndaw, nee na nooy lu ndaw la, ñu jàppee ko lu tuuti ba tax kenn ci moroom yi daal di koy jébbal ki ci des, muy lu mel ne defar ndékki. Soxna su mag si bi soxna si ndaw si ñëwee, dañoo toog di defar ndékki ba mu pare, mënu ko ah yow de moom macha allah, ma ne dama laa war a jox sax bàyyee la ndékki yi man benn yoon, saa boo leen defaree woo ma rek ma féete woo ñëw di ndékki. Moo tax foofu mbokki jigéen ñi li ñu fiy wax mooy nit ki nay jéem lu mu man, loo mënul bu ko jéem.
Ndax saa boo joxee contrat changé ko, mbooleem ku dëggu bàyyi na la, ndax la mu lay teg mooy safaan ba. Nit ku woo xam dafa wax dara ba pare dindi ko, mooy yées ci kuy dund ci kaw suuf. Nit lu mu wax rek na ko seet ba man ko mu di ko def. Mu ne ko soo ma joxee ndigal day wàccee naa la ko. Mbokk yi, xale bi saa bu jógee mu aye ak mu ñàkk aye, ndekki li moom macha allah, moom jëkkër ji du génn mukk ndekkee bitti depuis ba mu sëy see ba léegi. Te ñu bari ci soxna yi dañoo sàggane ndekki. Sa boroom kër day war a xëy fajar, war naa mën a ndekki ca heure ba muy xëyee, waaye loolu jigéen ju sawar moom lay concerné, kookaa koy man. Jigéen ju bàyyi xel responsabilité am, jigéen ji nga xam ne soxna la ci biir këram, di soxna ci boroom këram, waaye nag jigéen ji nga xam ne bëggul boroom këram génn di am benn mbir boo xamante ne dina ko def ci bitti. Am na boroom kër yoo xam ne xamuñu lekk mbedd, ñoom naan café bitti sax duñ ko def. Da ngay dégg ñu la koy wax naan lii man de sëñ bi xanaa yow yaay jënd, waaye man de man lekk bitti mënuma ko, sama soxna nangu ko sax, ndax man sama ndékki balaa maa julli fajar bay pare pare na. Mbokk yi, kooko naan ko yee man de su may génn kër ga damay daw, kee bu xale yi yewwoo kër ga kenn dut fa dégg. Nga nekk koo xam ne dangaa nelaw ba 11 heures ngay doog a jóg yor sa njaboot, ku ne ñokket nga ne ko tëddal, yeewooguma. Xoolal ñaata temps te yeew woon ca fajar la la rawee. Subhanallah, jigéen moomul nelaw yu bari. Jigéen dina nelaw de, waaye moomul nelaw yu bari. Ku la ëpp lay nelaw gën laa tardé ci liggéeyu këram. Ñu xeeb lool ndékki. Waaye soxna si nag dem ba yàgg nag mbir mi, bu gan ñi ñëwee moom la sëñ bi jox mu dem defari ndékki. Ku mën di dugg si ci kër gi rek moom mooy defar ndékki li. Ndékki li na daa mujj amu financement lool, ndaxte bu dee bagage yu manqué sëñ bi moom lay jox mu jënd, ndax ki defarul ndékki moom soxlawul ay bagage. Bu dee nit a ngi ñëw ci kër gi day toog waxtaan, ñi ngi toog ñoom ñaar ñëpp, mu génnee na ko lii suba nangam ak nangam dañ fiy ñëw, fi la ñuy ndekkee de, mën nga jëlaale ci lii, wala demal ci bitig ba nga jël fa la nga soxla. Mu jàpp ne bu demee dina jël ba jël loo xam da koy def ci ab biirum néegam te du ko yëg. Soxna saa ngi dute. Loolee sa responsabilité la, yow yaa ko maye. Léegi na responsabilité boo gis kañ kaka moom res ko, day am xéewal yi nekk ci biir, dina am métit métit ci ki koy jëf. Ndax yenn saa yi nag na nga bëgg mu mel ko yaa ko koy melal, ci yow lay jógee. Mooy yor liñ la jox mu dem ba jeex, yow yaay ñëw nag sës fa. Koo fekk mu ñeme responsabilité daa ñeme finance, xam boppam, xam la nga xam ne moo ca topp. Ku koy nangoo da ngay wóolu sa bopp ba doo arrière nag, te xam na bis dina ñëw yaa fay sës de. Mu kii mbir mi nekk nag ci kër gi nag, ñu toog ba benn bis nag mu ne ñëpp, ñoom ñëpp ñu toog di ndékki. Mu ne ko man day rakki jàmbur maa maye woon de ndékki, ne jébbal la ko dee ko defar, yow daal féetewal loolu ci kër gi, duma ko mës a dindi, waaye day su ma sañoon ñi delloo ma, may defar sama ndékki, ngay defar sa ndékki. Ah, ñoom ñaar ñëpp mu toog xool boroom këram ne ko keroog ba nga ko koy may dama la ko laaj ne la li nga wax nii mbaa dëgg la ci yow, ndax du lu ñuy dellu ginnaaw de, te bu la neexee nag yaa toog ba xalaat ko. Mu ne ko booba day nekkoon naa koo xam ne lu baree bari xawma ko woon, waaye bi ma dundeek moom mi ak i jëflanteem ma gis ne man avant muy ñëw moom ci boppam rek erreur yu bari def naa ko ci ni ma war a jóge ci ambiance suba gi. Waaye luñ la yareewul mënoo ko, waaye soo yàggeeg nit ñu yaree ko ko, bu fekkente ne lu baax rek nga bëgg da nga dem ba man ko. May ñaan rek, maa ko waxoon, waaye ma ñaan ngeen delloo ma ko. Te mbokk yi, yéene ju rafet looy dugg nanga ko duggaaleeg moom. Xale bi koy def moom naturel la, Sëriñ bi ne ko ah, nag ñu ci déglu, saa buñ demee ba waxtaan ci maak moom, ndax yaa jëloon jox ko te ba nga koy joxe nee naa la duutu jeex na, duutoo ko jël. Nga ne ma waaw, ndékki du dara, defar ndékki du dara, damay gën a noppal rek. Kon tey soo demee ba bëgg koo jëlaat, da ngay bàyyi saa buñ la ko joxee rek nga jël. Mbokk yi, ndox defarum ndékki moom yi jàpp na ndaw si mu am ay xalaat, di ñaaw njort, di réccu, mel na koo xam ne dafa oyof ci kanamu boroom këram. Ba mu dem nag ba ñëw ne ak ayam, toog ak boroom këram ne ko nag maa ngi dund lu metti, su ma sañoon ñu toog waxtaan ba kenn ku nekk jël say mbir di ko doxal. Amoon na loo xam ne sax dama ko mayoon, muy matelas bi nga xam ne saa bu sëñ bi ñëwee moom moo koy génnee lal teg ay njegenaayam, même su ma aye ak bu ma ayewul sax yokkaloon naa ko ci mbokki soxna yi. Waaye mujj na loola ma bëgg ko di ko defal sama bopp, ndax boobu maa ngi koy ñàkk xam. Moom nag mu nekk ci dëggam, farlu ci lool nag. Nee na mbokk yi, lu mu teel teel ndékki li moom boo ko tiimee da nga ndékki ba suur. Man xawma day jënd di ko fanaanoo, xawma da koy seeg, xawma lu muy def, waaye moom saa boo duggee ci saal bi fekk sëñ bi mu nekk ci sijaada gi, lal nañ nàpp bi ba teg ak lii bi. Su ma koy nuy si fekk naa ndékki li di tegeeg lépp, mu yéem ma lool. Ma ne lii de bu amee doom da koy ba, daa amul doom rek. Mbokk yi, am nay doom nag léegi, am na ñaareelu doomam, heure bam ko daa teg lay teg, nam daa mel lay mel. Mu metti lool ci sama dund, te du loolu kese moo metti, waaye dama leen a indil bi ci gën a ndaw. Ne jigéen daal bu ko moroomam fekk see ci kër gi, la muy yëkkati di ko maye war na ko man, bu ko mënul bu mu ko def mukk. Ndax responsabilité bu la Yàlla bindal, boo ko jëlee jox ko keneen nit, bu ko dee dawal bu yàggee yow mi ko moomoon danga ko wëri. Man lii ma dal ci sama kër gi may dund, te ba léegi sama borom kër joxaguma ko. Soxna saa ngi continuer yor ndékkeem di ko tege ca nam ko ware. Gan gu fi ñëw moom ak lu mu rëy rëy moom lay woo. Mbokk yi, jus yi nga xam ne moom la gan lañ koy defaral sax buy def sama jëkkër moom lay woo ne ko yaay xale jógal nga dem defi nangam. Foofu la ma jaar ba duma sant leen na. Ma yëg ne man mii dey bunt yooyu ñu ma waroon di sant maa ko yëkkati dem joxewaat ko. Kon may dénk sama mbokki jigéen ñi ne leen balaa nit a maye dara na xool ba man ko, waaye booy maye nag buy maye responsabilité yi jëm ci sa borom kër, ndax ëllëg fitna dina wàcc ci yow. Man de lii laa nekkee ci sama kër, man soxna sii di leen wax ne lii de lu metti la ci man, indil na ma ak jaaxle ak dute, indil na ma tamit yëg ne man dama oyof lool ci li may jëfal sama borom kër, ndax moom du fi yendu, añ bi dañ ko yóbbu place ba. Kon léegi lan lañ ko defal? Taajum reer. Yenn saa sax day ñëw na la tey moom reer ban nga kaa bàyyi ba suba. Mbokki jullit yi, néeg bi defaru néeg bi moom bu defaree néeg, man mii di jigéen damay yëg ne macha allah néeg bi set na, waaye avant ma koy mokkal ci moom laa ko gisee. Man raxasum saal de bain damaa defoon ne sotti ci suuf bomb rek la, waaye ay karaw moom kenn du ko toog di bomb, amuñu jotam. Waaye gis ngeen banc bi ci biir douche bi sax da koy bomb ba mu weex tàll. Ma yor sama xol ak sama xel tëdd ci sama néeg di rëccu lu tee sama yaay yaroon ma yar bu rafet bu mel nii, ba tey sama moroom mii dem raw ma. Nee na ñàkkuma dara, waaye fi mu ma rawee daa metti, ndax situation boo mën di nekkee ci kër rek dox ci sa service borom kër a dàq loo gis. Ndax yëg naa ne day yokk cofeel, yëg naa ne day yokk mbëggeel, yëg naa ne da nga wéttaliku lool, yëg naa ne macha allah relation bi nga am ak sa borom kër day bari, ndax lu mu yëkkati yow lay woo. Te ndeysaan tàyyeel rek ma ko tegoon, jëloon di jaayum xel nag, defe ne loola ku ko féetewoo moom ci sonn ngay dëkk. Ndekete yooyu loola mooy nangu sa jëkkër toppatoo ko te fekk sa yow lay jóge. Ndax kiy joxe ndékki, ki nga xam ne moom macha allah néegam moo ci gën, Lépp lu ñuy def ci sew sewaan danaan ko jógal, kii mag la, yow ginnaaw yaay gone gi jógal. Ndekete yooyu yépp relation ba la gën a jege xol, yow du la ma sa fàtte. Bu génnee, bu amee lu muy def li ci kër gi, yow lay woo, yow man duma woo, ndax cër boobu bi nga xam ne dox na ci diggante bi. Kon mbokki soxna yi, li ñuy maye ci kër gi nañ ko xam, te xam ne ku daw sa responsabilité buñ la ca remplacer man la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.